Baax la moom sa réew aussi même chose. Moo tax bu ñu xewlee ñëpp a war a ñëw, Sénégal ñëpp, nekkul ñun kese ñoo war a teew.
Tey ñu bari di lam-laamee, am nañu sikk sàkk ci relation yi nga xamante ne moom mooy ñu siiw, célébrité yi. Ñu bari di faral di wax naan seen mariage ñoom du yàgg. Tey nga doon ko xamante ne peut-être yaa ngi ci milieu bi, lu mel ne nan nga koy faral di ko déggee?
Ah, fii moom yaakaar naa boo sëyee koo bëgg moom relation bi dina yàgg, xanaa nga sëyee koo bëggul.
Xanaa nga sëy ko.
Waaw, mais boo sëyee koo bëgg te Yàlla tax dina yàgg na, ndax boo leen di lekk soom bi sax da ngeen di muñ.
Est-ce que ñoom ñaar tey seen relation yàggoon na? Parce que Sénégalais yi bari jàppoon nañ ñoom TikTok rek la ñuy def yem ci, mais ndekete dañuy génn ci suuf.
Man daal xam naa ne daal takkante nan, mënoo wax ci relation jàmbur man, waaye daal bëggante nan, takkante nan, nan leen ñaanal Yàlla lafal leen cat, musal leen ci seytaane, sëy bi barke, loolu rek laa leen di ñaanal.
Lan nga leen di conseil en tant que ay xale?
Li ma leen war a conseil yëpp xam naa ne mu ngi ci ñoom, ndax ñu ngi koy appliqué. Amuma leneen lu ma leen di conseil, mooy daal li may wax Jaara mu fonkal ma moom sa réew, xam ne mooy kilifam. Moom sa réew aussi tamit jàppal ma Jaara, fonkal ma ko, xam ne mooy jabaram. Jeex na tàkk.
Ayca, mi ngi noonu lii maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax moom.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Tey lan moo war a doon teewaay fii?
Parce que nag suñu xarit, suñu doomu ndey moom bés bi, donc fu ñu jaar ñëw, yaa ma gën a xam.
Tey ñu doon ay xale, lan nga leen di conseillé?
Ba ñu jàpp rek taw a bàyyi, comme xale yi bëggante nañ moom, après avec le temps leneen lépp day ñëw.
Ayca.
Aja Maya, mu am su am solo loo xam ne war nañ ko laaj, mu doon na sëyu xale ku ne xam ne neexut. Tey seen xarit bébé Binta mën nañ ne mu jub ci le 8 incha Allah rabbi. Tey coow jub na ci xew moomu noonu, naka ngeen gisee ni mel la?
Ban coow a xew?
Bébé Binta yaay.
Yéen bëgg ngeen coow de.
Bon, nan nga ko gisee en tant que mën na ne sa xarit wala en tant que sa moroomu jigéen, li mel dal ci kawam?
Ah, man de coow yi ngeen di wax moom mënuma cee wax lu bari. Man daal xam naa ne bébé Binta ku baax la, xale bu yaru la, ku am éducation la, suñu xarit la, comme ni ñu xamante ak Fallou, parce que ñu ñëpp benn lañu, ñoo bokk milieu bi, ñoo bokk lu ñuy def, kon xamante nañ bu baax a baax. Bébé Binta baax lañ ko xamee, yaru ak bëgg jàmm, foo ko fekk day ree. Kon kooku lan lañ mën a seede ci moom lu dul baax?
Mais mu waroon ba marié bientôt, tey li mel dal ci kawam, est-ce que jàpp leen ne war na ko mën a topp ci ménage bi wala?
Jàmm ak salaam moo dal ci kawam, ndax ku ñu takk kay jàmm ak salaam moo dal ci kawam. Instant bi moom lu ñu koy ñaanal mooy sëy bu barke. Le 6, le 7 ñu yëngal Kër Massar. Man moom maa ngi fa le 8, dañuy xew, waaw, kenn duñu teree xew.
Loolu di dénk tamit ki nga xam ne moo di Fatou Ndiaye, bi mu duggee ci mariage yàggut. Tey moom tamit mën na coow toppoon na ko, lan ngeen koy dénk rek?
Fatou Ndiaye moom xamante nañ nii, mais miinante wuñu, mais daal xam naa ku baax la, ku yaru la, comme li ñëpp gis ci moom loolu lañ gis ci moom aussi. Loolu lañ mën a seede ci moom, mooy Yàlla musal leen ci cat ak seytaane. Ku dugg ci sëy daal ñu ngi lay ñaanal sa sëy barke, Yàlla mu Yàlla dimbale leen daal, musal leen ci làmmiñ ji, surtout aussi tamit ak réseau bi nii ak kii yéen ñii di ñuy waxloo nii, musal leen ci yéen, ngeen bañ a wax seen diggante, jeex na tàkk.
Mais Maya, ñoom benn affaire tamit boo xam dafa spécial, dañu gis ne ñenn ñi nga xam ne mën nañ ne nit ñi xam nañu leen, pourquoi bu ñu amee seen coow ñu koy wékk ci nga xam ne mooy réseaux sociaux yi? Li ni mel tamit noo gisee?
Ah, man daal xam naa sama bos laa xam, man sama bopp xam naa daal fii nit ku nekk am nga problème, ku nekk boo lijjantee sa problème yaakaar naa dara du yegg ci réseau bi. Boo amee sa problème yow lijjante ko sa biir kër, du yegg ci réseau bi. Maya ka ma am tamit, mais Maya day bàyyi problème dem lijjanti problème jàmbur, nan foo mu yegg ci réseau bi. Nañu bàyyi daal lijjanti problème jàmbur, maanu suñu maanu, lijjanti suñu bopp, jeex na.
Nga gisee réew mu bees bi ak réew Diomaye bi, gis nañ ne déjà son bi neex bi ci génne woon, tey ñu ci bëri ñu ngi koy faagaagal ne waa ji mënta yor réew meeg yooyu tamit, loolu noo gisee rek?
Ah, dëgg yaay yaakam tey nañ seetaan rek, mënu woon yor réew mi duñ ko ko jox. Doomu séeréer la de, séeréer ak joolaa ñoo jiite kay réew mi, force day neex.
Ñaata nga mosagum?
Eh, ci kanam.
Balaa nga dem Maya, faa ñëwaat sax ci showbiz bi nga xamante ne amoon na fi jamono yi passé. Xam nga man du ma bëgg di la dugal, mais nag ñu ñëwaat ci diggante ki nga xamante ne mooy Ndiaye Lo. Ñu gisoon ay audio vidéo woon fi, dafa mel ni bii sax mooy sa première sortie. Audio yooyu noonu ñëpp xam nañ ni showbiz woon. Tey Maya, lan ngay wax si loolu?
Yow mii yaa tëgg lépp, moo tëgg lépp, moom moo la moo ma ci dugal, moo buux, moo doon def yooyu noonu. Xam nga instant bu àndu moo na sama sago daam lu ma joxoon may kii rek, maa ngi Ndiaye Lo ñuy xuloo rek di wax rek, waaye nag
Mais relation, est-ce que yéen tamit mënuñu leen xaaraan ngeen jékki-jékki un bon jour rek ne marié wu?
Ci kanam.
Ah.
Ndiaye Lo daal xam naa daal sama góor la, sama xarit la, sama frère la, maam moom ñoo bokk ndey ak baay, waaw, loolu daal.
Mais fan yii yëpp loolu la ñu faral di gis, Ndiaye Lo ndiw sama xarit la, sama frère la, sama nangam, far takkante.
Kañ ngeen di coupé caméra yi?
Suba heure boo pare rek.
Pare naa.
Mariage bi kañ la?
Pare naa.
Bientôt, bientôt. Aja, jërëjëf.